Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax ne dama bokk ci ñi taxawal benn mouvement bu ñuy wax Bay Sa Waar fii ci Tëngéej en 2018, 4 at wala 5 ci ginnaaw. Bay Sa Waar ci Tëngéej nag, li tax ñu taxawal ko mooy dañu nekk ay doomu Tëngéej, kenn ku ci nekk am looy liggéey di ko def, muy social, muy ay action de développement nga di ko def fii ci dëkk bi. Ñu gis ne nag li ñuy def suñu gox rek la yem. Jot na ñu dajale suñu doole, suñu am-am ak li ñu mën, ñu boole ko jéem a seet lu ñu mën a defaree dëkk bi. Loolu nag moo indi création Bay Sa Waar ci Tëngéej. Ñu liggéey si nag, def ci liggéey bu am solo ba nga xamante ne nii nag élection locale yi jeex na, ñu am ci ndam, population yi participation, li ñuy wax participation honorable. Ñu man mii wax ak yéen tey, ma nekk conseiller municipal fii ci commune de Rufisque Ouest, jiite fa commission bu ñuy wax commission bu TIC, technologie de l'information et de la communication. Loolu nag su amee, population yi ñoo ñu wóolu, fal ñu, ñu leen gërëm di leen ci sant. Bi ñu paree ci loolu, saytu nañu élection yi, parce que nag man Abdou Fall Ndiaye mosuma bokk ci benn parti politique. Fii ma toog nii tey di wax mooy première plateforme boo xamante ne dama ne officiellement bokk naa si, ndax lële ñu seexoon ci Bay Sa Waar ci Tëngéej local la woon. Local yi nag jeex na. Bi ñu defee évaluation, saytu ko, gis nañu ne pour ñu mën a jouer rôle bi nga xamante ne te am taxawaay bu ci am solo ci dëkk bi ak ci suñu gox, fokk ñu dugg ci parti bu mag wala ñu dugg ci plateforme bu mag, ñu waxtaan ci ak suñu ay points focaux, mooy nit ñi nga xam ne ñoo ñu toogal ci gox goxaan yi nekk ci Tëngéej, waxtaan ci ak suñuy waajur, ñu ñaanal ñu ci, jox ñu ci ndigal, waxtaan ci ak suñuy xarit, ñu xelal ñu ci, rafetlu ko. Ñu tànn nag Taxawu Sénégal bu président Khalifa Sall. Li tax ñu tànn ko mooy dañu jàpp ne parti plateforme bu mag la. Ñu waxtaan ak suñuy mbokk, suñuy xarit, suñuy am di jàmm ci ndigalu waajur. Ñu ne leen xalaat nañu ne lii bi ñu saytoo élection yi, fokk ñu dugg ci parti boo xamante ne bu mag la wala plateforme bu mag la. Waaye li suñu xel daj, suñu yéene daj ko, mooy ñu dugg ci plateforme bu ñuy wax Taxawu Sénégal, ànd si ak président Khalifa Sall ak ñi nga xamante ne muy docteur Omar Cissé. Taxawu Sénégal plateforme bu mag la, plateforme la boo xamante ne nii xel mu sell am na fa, moom laa tuddee woon sànq un bon état d'esprit. Moo tax nag ñu def choix boobu ba pare di ko assumer. Biñ ko defee itam, ñëwuñu fa ak loxoy neen, ndax bi ñu jàngatee élection locale yi, ñu am goût ci politique, jàpp ne war nañu dugg ci parti, dañu ne nañu waxtaan, wax suñu point focaux yépp, ñu dajale ay parrainage. Ñoom ñëpp, malgré que li desoon ci délai bi xatoon na, waaye góorgóorlu nañu ba defar, joxe, defar ay lot de parrainage, ñu ñëw teg ko ci loxo waa Taxawu Sénégal pour wan leen suñu engagement, wan leen suñu volonté, suñu fulla ak suñu fayda ak bëgg-bëgg bi nga xamante ne bëgg nañ ko pour ànd ak ñoom liggéey. Am na sax ñu ne ñu bu ngeen demee di ngeen fekk ñu confectionner liste yi. Ñu ne leen ñu nekk ci ay liste du loolu moo ñu fa yóbbu, waaye dañu ñëw ànd taxaw liggéey. Liste boo xamante ne am na fa, ñu jàppale ko, def si liñ si war, ànd ak ñoom ba ay élection présidentielle yu 2024 incha Allah, ba ñu koy wéyale, mu doon ànd bu rafet, ñu bokk ci say si biir bépp rôle boo xamante ne ñoom yaakaar nañ ne ñun war nañ ko mën a jouer, wala bépp taxawaay boo xam ne ñoom jàpp nañ ne war nañ ko mën a taxawee. Bu soobee Yàlla, bu ñu ko joxee, ñun ay homme de défi lañu, Dinañ ci taxaw niñ ci war a taxawee ci ndimbalu Yàlla, ci kàttanam itam, pour mu sotti. Loolu moom laay wax ci wàllu taxaw.